Na gar mi day waaj. Waa fan la? Fii la ci Quality Gesner and More. Moo bi lan la? Seetal gesner yaa ngi nii, borode yaa ngi nii. Mu ne déedéet, borode jigéen rek du ko sol. Damay indi borode jigéen, indi borode góor. Ah, laaw la cat. Kii daal nee na xam nga lu muy bañ, ñoo dugg ci bitig bi ne nangam lay ut, ñu ne amut. Lépp lu jigéen di soxla rek mu ngi ci bitig bii. Rawat na nag tubaarikàlla scrub yi nga xam ne moo xew si jamono, ndax nee na buggatul benn yaram yàqu. Scrub yaa ngi nii, body scrub yi, face scrub yaa ngi, day and night. Loo bugg rek ci jigéen mu ngi ci bitig bii. Cuuraay yaa ngi fi, house spray yaa ngi fi, waaye foundation yi anañ, ana powder yi. Quality Gesner fii nag la am ci Westfield. Quality Gesner nëbbuwul, maa ngi ni kuy nëbbatu du ko wax, mu ngi ne fanga ca kaw nag. Callal 753 4495, 250 0124. Ñaari nomba yi boo ci oo ñu uyu la. Xale yaa ngi fi, koo laaj mu waxal la.
Kibaaru diimaa fele a naata. Moo moo ye a loŋ ko fo i be siiriŋ Washington State le kono, i be dookuwo la le, warantuŋ fo i maŋ tara dookuwo la. Saayiŋ i si applyeroo ke noo le feŋ na i ka a fo miŋ ye Working Families Tax Credit, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye sartoolu timmandi, i si sotoroo ke noo le meŋ bi taa kaaɲaŋ na fo dolaa 1200 la. Ahaŋ kaŋ, ɲiŋ be daamuta la February karoo tili 1 le la 2023 saŋ kono, anduŋ niŋ i ye sartoolu timmandi, i be sotoroo ke la le ɲiŋ feŋo la. Ɲiŋ maŋ ke juloo ti, anduŋ mansakundaa te ɲiŋ taa la fanaŋ pour que i mantoora, saka waatoo miŋ na ite soolata pour ka kayitoo ɲini. I la informationoo be ke la feŋ ti le miŋ ye a loŋ ko a be tanka la le, anduŋ fanaŋ a be kisi la le. Daliiloo meŋ ye ɲiŋ naati, wo leŋ pour ka moolu sembentuyandi, moolu minnu buloo maŋ i koo beŋ, nduŋ i be Washington saatee le kono. Niŋ i lafita kibaaru koyoo soto la ɲiŋ kuwo to, i si feeroo ke, i ye kumandiroo ke WAWAC la saayiŋ saayiŋ.
Gambia, nu ma leen koy waxee rek saa su ne, su ma waxutee Gambia rek, da ngeen a xam ne Fatou daal Desi daal dafa tuxu, dafa dem beneen boor. Kon nag, Gambian people, yéen a ngi seetaan li nga xam ne mooy Gambian Talents TV, seen favorite online television bi nga xam ne moo leen a indi lépp loo xam ne nama ngeen ko fii si biir Gambia. Ay Gambians nag dañ war a di celebrate ante, moo gën nag ñuy toog di xaar ba borom nekkatul fi, mbete borom move to another dëkka, mbete borom move to another state, mbete it borom nekkatut fi nga ne, ah, diw jàmbaar la woon, mbete diw lii la fi def, mbete lële la fi def. Gambian Talents nag ñu ne no way, loolu du am. Let's celebrate ourselves. Let's celebrate ñi nga xam ne ñoo fi liggéey. Ku liggéey nag war a wane ne dama liggéey. Ku liggéeyut nag, please, toogal sa kër. Su nit di wane li nga xam ne loolu la def, nga déglu, su ko defee nga mun a jànga. Dama koy wax rek saa su ne, Olof Njaay di ko wax, ñu ne ku liggéey fayeeku, ku liggéeyut nag saa su ne dangaa dékka loxo ne may ma, ku la mayut nga mere ko. Jigéen ji nga xam ne moom laa toogal nag di Madame Jagne, ki nga xam ne nag mooy Lena Njaay Jagne, foofu noonu sa Seattle, mu nekk koo xam ne nag dafa liggéeyal li nga xam ne nag mooy réewam, muy Gambia, waaye emut foofu noonu rek, juddoo fi nga xam ne nag mooy diaspora bi, muy America. Si research bu ndaw buñ def, dégg nañ ne foofu la juddoo, waaye doo gis ko benn yoon boo xam ne wane wona. All the time she's proud of Gambia. Na nga def?
Maa ngi fi.
Si loo ne?
Maa ngi nii rek di sant Yàlla.
Yaa ngi look beautiful.
Thank you very much.
Maa ngi si yow.
Man xaw ma sax lu ma wax.
Ah? Lu tax xamuloo looy wax? Lu waral lu ñaaw? Da nga xalaat Mr Jagne?
Waaw, nama naa ko moom.
Ahankeñ, ahankeñ. Nii la jigéen war a mel saa su ne. Ñu bàyyi la rek nga nuyuwante ak askan bi, rawatina nag sa fans yi, am da jàmm yu lay seetaan.
Waaw, maa ngi wax asalaamu aleykum. Di sant Yàlla, julli si yonent bi, sangi sanga yi. Di nuyu suma yaay, nuyu suma goro yi, di ñaanal suma pa fi mu tëdda, yal na ko fa Yàlla yërëm te xare ko
àjjana. Amiin yaa rabbi, amiin.
Nuyu suma mag yi, maa suma mag bu jigéen ñoo fi nekk tey. Di nuyu suma goro yi, suma magi jëkkër yi, suma njëkke yi. Xam naa ne dinañ surprise liñ ma fi gisee nii, waaye ñu baagal ma, time moo amut. Waaye maa ngi leen a nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal yal na leen Yàlla defal jàmm. Di nuyu waa Gambia. Soo gisee tey ñun ñëpp ñu mun a proud of this country, ñu mun a ñëw nekk fi. Dëkk bi ni mel la, xumba na te dagan na. Neex na torop. So appreciate naa soo ñëwee ni nga dee welcome si airport bi ak ñi fa nekk di la dimbale. Di ñaanal ñëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Amin yaa rabbi, yal na Yàlla def jàmm saa su ne si suñu dëkka. Kon nag Gambien si nga xam ne yéen ay seetaan tey, soo leen gisee Fatou ñëw si African, ngeen xam ne dara waralut ko li nga xam ne nag moo nekk bitik bu mag boobu noonu. Ki nga xam ne moo ko moom nag di Amina Fall Jaiteh, madame Jaiteh lay doon, chéri jëkkëram, ice cream jëkkëram, xale bi nga xam ne nag dafa nobaate ba jeex taak. Kooku nag moom li nga xam ne moo nekk Amina Jaiteh's Couture. Ku ko bugg a xam rek, ba tey ku bugg a gis bitik bi, na dem foofu sa Brusubi bi. Mun ngeen koo call si 799 2658, mbete it si 78588 255 mooy number bi. Kon nag call leen ko, su ko defee mu jox leen outfit yu rafet yi. Mu ngi foofu si Brusubi bi, si kaw tali bi rek, next to police station bi. Ngeen am outfit yu rafet yi, nekk African, sol African, dara daaxut ko. Gis ngeen suma guest bu rafet bi, African am tam nice na, sa African nice na.
Waaw, suma rakka moo si jaar, Aji Sofi Sila. Moom mu ngi dëkk Kanifing South. Moom laa di yónni rek mu ñawal ma yu rafet, yónnee ma ko.
Macha Allah, bii moom rafet na. Ma ne ko bii rafet na. Su ko defee rek, ma bëggoon a xam kan moo nekk Lena.
Man nag, comme niñ ko dee waxee rek, man benn jaami Yàlla laa rek bu xeebu, koo xam ne dafa juddoo si family boo xam ne xam nañ leen. Man suma papa mooy Tamu Njaay, nekkoon Continent Bank, mujjenteel bi mu nekk FIB, nekkoon si Constitutional Review Commission bi. Suma yaay, moom mooy woon the backbone of the family, a stay at home mom. Yar ñu si yar boo xam ne regretuñ ko, te ma ne noonu laa nekk di yaree suma doom yi. Jàngal ñu suñ diine, xamal ñu suñ diine, jox ñu opportunity pour ñu jàng ba fuñ mun a em. Ba pare na maye ñu ñu sëyi, ba pare daaj ñu fa, teg ñu fa pour ñu sëy.
Loolu mooy lan?
Loolu mooy Jàngalal xale yi, nga toog mel ni seen yaay ni meloon.
jàngalal xale yi.
Ñun nuñ mel tey rek, suma yaay la ak suma pa.
Macha Allah.
Waaw.
Suñ yaay moo tuddoon naka?
Suma yaay mu ngi tudda Jabu Njaay, dëkka Banjulinding, bariwut affaire, bariwut yëngatu, te bañ a yar si tamit. Yar na doomam yi, bañ a yar si tamit.
Waaw, seet moom danga ko yàqa ba mu yàqu. Xam naa ay jëkkëram leen ak ay wujaam, looloo ko waral. Macha Allah, yal na ko Yàlla yàggal si suñu kanam bu baax a baax. Mama, we love you to the bone. Bu ko defee rek, ñu dugal si sa days, si li nga xam ne loolu la gestu bu ndaw. Ñu ne nekkuloo juddu Gambia.
Waaw, loolu nag li ko waral mooy suma pa moo demoon jàngi America, and suma yaay dem fekki ko fa, man noonu laa fa juddoo. Dama wax ne loolu rek sant Yàlla la, parce que out of the entire family, man rek a fa juddoo. Mu nekk nag góor boo xam ne dafa bugg a njaboot. Bim xamee ne jàng na ba jeexal, réewam soxla ko, mu bàyyi fa yëpp ñëw pour support Gambia. Like I said, liggéey na fu bari, dama ko just summarize rek pour wone lan nga fi def ak ñun liñ ko nekk di fàttale ko. Waaye liggéeyal na réewam, def na lim mun, te lim ñu jàngal out of lim fi def yëpp mooy suñ la tegee si place, defal liñ la santa, loo xam ne bokkut si liñ la fay, bu ko jël. Just pour won nga ñun góor bi ñu yar ak jigéen bi ñu yar ni mel. Man liggéey bi ma jeexalee GTTI, dama dem Social Security di fa liggéey. And suma pa, suma first salary, suma salary bi, obviously suñ la xaayaa day nga dee wax ñaata lañ laa fay. Léegi ma ñëw indi one, suma at the time 1907 dalasi and 7 bututs lañ ma doon fay. Léegi ma ñëw ñu fay ma, ñu jox ma 1907 dalasi and 10 bututs. Suma pa dafa téye xaalis bi ba si next day bi. Mu dellu si cashier bi, mu laaj ko ndax liñ ma fay loolu lañ ma war a fay, pour confirm rek ne three bututs bi nekkul ne dama leen waroon a delloo something, parce que daf dee wax ne xaalis lum ndaw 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 su rawut rek yaaxa na li nga liggéey yëpp. Man góor boobu moo ñu jur, góor bi nga xam ne daf ñu yar to be honest, yar ñu pour ñu wàccee suñ boppa, regardless of moom lu ko Yàlla mënoon a may. Daf ñu yar pour ñu emale suñ boppa, ñu xam ne Yàlla lim dee wax rek mooy what goes up must come down. Mag dina ñëw, feebar dina ñëw. Mu yar ñu nag pour to be content, yar ñu pour ñu doylu, yar ñu si yarin boo xam ne danga honest. Moo tax soo seetloo man suma family, Maa ngi am suma mag bu góor boo xam ne moom tamit daf daan wax si Fatu Network bi, Malick Ndiaye, maa ngi ko nuyu, ñuy ko daan wax M. Moom tamit, like, daanaka dama ko dee xoolee léegi comme suma pa, parce que principles yi ñu suma pa jàngal, moom moo ko dee gën a manifest. Moom du politics bi, lu nekk la dee wax, waaye loolu yëpp déggu bi ñu suma pa jàngal moo ko waral. Pour be honest, koo encounter rek, jàppee ko ni sa boppa.
So Lena, kañ nga jógee America ñëwaat Gambia ba war a startaat life fii after bi nga fa jógee?
Waaw, actually man dama foofu laa base, foofu laa nekk, foofu la suma family nekk, waaye.
Non, lu ma miin di bi nga juddoo, xam nga foofu nga juddoo.
Waaw.
So kañ nga la sa waajur yi indi la Gambia, o yow kañ nga ñëwaat Gambia?
Waaw, bi ma amee 3 years laa ñëw.
Why?
Suma pa actually bi mu jeexalee si university bi, moom government bi ak UNDP, I think, ak if I remember correctly, through USAID ñoo ko sponsor woon pour mu dem jàngi. So bi mu jeexalee, time am jeex, ñu offer ko job fii, mu ñëw. Mu ne dafa ñëwoon pour liggéeyal réewam, liñ ko jox mu delloo leen njukkal, looloo ñu delloo si waat. Ma nekk fi nag, mu fayal ñu, ñu dem school.
Fan nga jànge?
Man maa ngi jàngee Mrs Ndaw. Maa ngi jàngee Mrs Ndaw, suma kindergarten, primary school ak middle school, then ma dem Gambia High High School.
Ñun ñooy waa dëkk bi High. All right.
Waaw, so bi ma jeexalee, moom na dafa amoon this principle, doo jeexal rek mu bàyyi la nga tukki, foog nga def 2 years of tertiary institution. So man ma dem GTTI def fa accounting. And bi ma jeexalee si laa commencé liggéey social security, ma liggéey fa a year and a half before ma dellu America.
So yow American citizen nga woon ndax?
Waaw, waaw.
At that time?
Waaw, suma pa dafa maintain suma citizenship bi.
So, okay, go ahead.
But because of suma yaay, suma pa Gambian lañ, utal na ma documents yi fii pour ma mun a claim both. Waaw.
Masha Allah. So naka nga feel on at that age, you know, 3 years ñu indi la back Gambia, and nga dem ba ni ngay magee, obviously di nga xam ne yow mii daal nekkoon nga Amérique, du ñàkk amoon nga ay nataal, doo daan claim nga wax, "Daddy, baala ma, ma delluwaat foofu noonu"?
Waaw, affaire yi xaleel, xam nga, obviously bi maa ñëw xaw ma dara. Actually pictures ak suma passport bi moo taxoon ma mun a xam, but always li ma dee wax rek mooy fii nga bokka, fii la sa maam yi nekka, fii la loo mun a dem, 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 Gambian nga. So loolu daf ko lii suma brain bi ba nga xam ne man dama proud of Gambia. Xaw ma nag loolu lu ko def, li ma involve sax si Gambian matters, meluma ko si American, you know, issues. Obviously léegi foofu laa dëkka, maa ngi get more and more involved, especially time bi ñu amee woon Donald Trump. I was always on Facebook. Di encourage nit ñi pour ñu génn ñu vote. Because dama xamoon ne Donald Trump su fa toogatee, du doon nekk ak ñun mi fa juddoo rek ay am problème, waaye gan yi nekk di ñëw, parce que moom gan nga bañ. Not just gan, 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 but nit ñu ñuul, comme nga nekk xëy na Hispanic wala nga nekk nit ku ñuul jógee Africa, xam nga tur bi mu ñu joxoon rek. So façon yooyu moo taxoon nga involve, because yaa ngi am mbokk yoo xam ne ñu ngi fa, xëy na seen kayit rek le na, but ba tey toogaguñ bu baax. So loolu moo taxoon ñun ñu involve ba pare suñ doom yaa ngi fa mag, dañ bugg a ñoom tamit comme niñ welcome yeneen gan yi ñu nekk fa, ñoom it ñu mun a welcome ñeneen, te loolu through sa actions nga ko jàngale sa doom.
Loolu am na solo bu baax a baax a baax. Kon nag yéen a ngi seetaan Semester Avenue Hangout. Let's hang out, let's waxtaan, su ko defee rek ñu juboo. Lena, nga ne da nga study accounting. Lan moo la motivate out of all careers ak dreams yi nga xam ne, you know, déggoon nañ ko fi, gis nañ ko fi, yow lan moo la inspire ba nga dem di def accounting?
So xam nga nit ki soo amee sa doom, danga dee xam what they are passionate about. Man nag suma pa from the onset dafa gis na dama bugg a yëfi numbers. So moo taxoon mu encourage ma si accounting. Right from primary school, Mrs Ndaw, ma dem into middle school. Obviously foofu doo dee decide, but through bi ma demee Gambia High si nga am pour jël sa path, and mu register ma for lii nii, naka laati sax, mu register ma pour ma def commerce.
And through commerce boobu noonu, noonu nga starté suma accounting, because commerce is broad. Mun ngaa def lu la neex, but man, I decided to do accounting in the process because of the numbers and everything it entails. Loolu moo ma dugal si accounting. Ñu bari nag xamuñu what I do.
So ma laajte la, lan ngay def?
Waaw, man accountant la. Maa ngi liggéey for a non-profit. Man depuis ma demee Seattle, non-profit work laa nekk di def. And ma build love for it. So even though I am an accountant, man dama specialize di liggéey for non-profits.
Indeed. Ma ne ko indeed, loolu am na solo bu baax a baax a baax. So yéen a ngi seetaan still Semester Avenue Hangout with Lena Jagne Njie. Tey nag mooy suñu gan, nekk seeni gan. Nii rek la moo demee saa su ne. Lena, accounting, ñu bari ndee wax ne ku intelligent rek moo koy def. Accounting nekkul just any other person mooy def fi mathematics, you know, especially in those days bi nga xamee ne soo buggee def accounting, especially Gambia bu nekk, dañ laa wax ne foog nga nekk koo xam ne, you know, da nga pass maths, da nga def lii, da nga def lele, you know, naka la meloon?
Waaw, man, I don't believe in that. Man dama believe ne nit ki soo ko joxee opportunity pour mu jàng rek dina mun. Ñun Gambia foofu la ñu tubaab yi rawee, because I have the first hand experience with them. Accounting, pour nga def ko rek, da nga nekk nit koo xam ne mun ngaa understand concepts. Ok, so am na accounts yoo xam ne danga koo debit, yi nga credit ko. Soo understandee basic concepts yooyu noonu, nga xam naka la lan di demee, and nga understand, you know, the assets, liabilities, you know, the expense accounts, the contra asset accounts ak yooyu noonu, then di nga mun a xam lan nga war a def. So man, it was not hard actually. Def naa accounting fii, but it was really tough because ñun nii nga dee jàngalee, duñ dee jël seen time pour teach la. Fale dang dee am tutors, danga am, you know, teachers yoo xam ne dinañ, or professors yoo xam ne di nga build a passion to learn, di nga like, comme Pa Ousmane ni mu dee trainer xale yi, dina xool rek xam ne kii su ma ko trainer lii dina ko mun, mu jox la the opportunity. Dina la jox opportunity pour nga def mistakes, dina la jox opportunity pour nga correct sa bopp. So accounting tamit noonu la. Like, in America, because foofu laa mun a wax, accounting principles and concepts change all the time. Di nga account, di nga am pour account something for this way, next minute ñu change ko to something else. So you have to always keep on learning. But def ko ni ma ko dee def rek. Soo gisee ne try nga, you know, it's not working out, maybe sa supervisor bi try na, it's not working out, laajteel ñi nga xam ne xam nañ. Man maa ngi fa am suma brother boo xam ne Pagay Njie, moom tamit he is an accountant. And moom laa dee call ne ko ma ne dama nekk di train for this ma, or dama bëgg a understand this concept, mu explain la ko in layman's terms, nga understand ko, and then nga jàng nga lu ees, and then you move forward. So man dama believe rek ne nit ki ak lu mu bëgg a jàng rek, su si defee xelam rek war na ko mun a jàng.
So naka la life meloon after bi nga jógee fii demaat America back, you know, after many years, jàngee fii, def everything, nga dellu, naka la meloon ak fan nga nekkoon?
It was easy.
Why?
Yes, it was easy parce que man si family laa dëkkoon. Xam naa ne Anna Camara sa xarit la, Anna Camara suma anti la, moo suma yaay seen papa yi ñoo bokka.
Anna suma mag
la. Si ñoom laa dëkkoon. Moom moo magam bu góor Pa Camara. And ñu won ma yoon. Ñu make it so easy for me. Dama ñëw ñu teg ma, ñu ne ma dëkk bi lii moo fi nekka. Fekk bi maa dem nag suma pa, being the guy he is, remember naa dee bi maa tukki, suma auntie, suma uncle, ñëpp a ngi toog, ku nekk di ma wax like history. And moom mu déglu leen. Bi ma paree pour dem si airport bi, mu ne man suma doom li ma am pour dénku ko mooy lii. Soo demee si dëkk bi nga bugg a baax, di nga gis ku la gën a baax. Soo demee nga bugg a bon, di nga gis ku la gën a bon. Boo fa buggee nekk mandikat, di nga gis kuy mandi bi tëdda si yoon bi. Soo buggee jànga, di nga gis ku la gën a jànga. And Fat Samba, loolu is one thing loo xam ne ñi fa toogoon yëpp liñ wax, loolu rek laa remember. Because out of ñëpp liñ doon wax, moom daf ma ko summarize mu tegal ma ko. Te kilifa war ngaa mun a xam sa doom su génnee si biti nu moo mel. Waaye time boobu la dee jooy nag, mu ne suma njaboot mu ngi génn pour soona, parce que fii maa ngi mun a provide for everything.
Waaye wax dëgg neex Yàlla, man bi ma fa demee sonuma, because si ñi ma dem tamit dañ xam ne seen doom moo ñëw si moom, ñu jàppale ma. Ak lu dëkk bi métti métti, wax dëgg neex Yàlla, guide nañ ma. Man tamit dama nekkoon koo xam ne rek ne naxariwuma yar, parce que suma yaay yar na ma. Man tamit nag ma dema principles yoo xam ne lu ma defut suma kanami yaay, duma ko def si gannaawam. And loolu moo taxoon mu easy. Man nekkuma fi, nekkuma woon demkati club or anything. But bi ma demee foofu, dem naa a few times and I realized that it was not for me. Ma stop. And then li ma xamoon mooy liggéey, toppatoo suma yaay, suma pa, ama ñi ma dëkkal jaama, jox leen cëri kilifa, parce que ñoom ñooy woon foofu suma kilifa. And loolu moo ma fa dimbale.
Fula fayda borom, nit ku bugg a am fayda rek am ko, nit ku buggut a am fayda nag, you won't have it. Comme rek nu mu ko waxee, Anna, maa laa nuyu, suma magi bopp Penis, yow duma la faate, waaye nuyu naa waa kër bi yëpp balaa maa lim di juum. Su ko defee rek, ni nga ko waxee, loolu am na solo. So at some point, time bu naka la mel? Danga daan mun a déggante sa pa all the time, or sa yaay naka la meloon, like?
Waaw, man nag suma pa mooy suma xarit. Ñëpp xamee nañ ma ko. Man suma pa, mun naa wax ne bi ma demee America, at first dama dee wax ak moom every day.
Through?
Phone call, jënda phone card, call ko. Mu nekk nag kilifa boo xam ne tamit bàyyiwuma ak li ma nekk America yëpp, daf maa yónnee xaalis, because xam na ne startuma woon liggéey te bugut ma uti ko feneen. So daf ma dee yónnee xaalis every week, mu dugalal ma xaalis. So xaalis yooyu laa doon jël di ko call. Mu nekk nag kilifa boo xam ne bés saa yu ma ko callee, balaa ma teg, dina ma bàyyee dara, muy message boo xam ne dina ma gaay ba ma waxatee moom. So loolu moo ma fa dimbale. Wax dëgg neex Yàlla, man suma pa suma xarit la. Munuma, su ma buggee wax sax ni ma mel ak moom, show bi dina xaw a metti. So bàyyi ma emale ko foofu. But suma siblings si sax, suma ñoom mag ak suma ñëpp dañ xam ne paa bi mooy suma xarit. Moo tax bi mu gaañoo, instead of ñun ñëpp am naxar, waaye xamoon nañ ne man maa gënoon a am naxar si xale yi. Man, out of everybody, bi affaire si xewee, in the heat of the moment, wax nañ ba soona, toogal ba si kanam, dina metti pour nga tukki yow kenn, and I was like, "No, I have to go. I have to go be there." And loolu moo ma dimbale, loolu moo ma dimbale bu baax a baax a baax, waaw.
So, you know, man sa suma boppa maa ngi emotional. Sa pa mu nekkoon sa xarit, and at some point ñu ne la génn na àddina. You know, danga wax ak moom balaa muy gaañu or so?
Man suma pa bim, xam nga nit ki soo close moom, Yàlla, duma mun a wax ne daf ma jox signs, but I was always worried. Dama dee, suma waxuta moom sax, duma dee nekk suma boppa. Fokk rek ma wax a moom. Every day suma liggéey dinaa wax ak suma yaay si suba, because time boobu xëy na jóge na fajar, mu ngi tëdda. Waaye su ma wàccee liggéey ak lu mu late late late, suma pa dina ma call, dinañ waxtaan, dina tooñ suma doom yi. Su ko fee mu ne ma, "Ana suma doom bu góor bu ndaw bi, ana Ablaye Naar?" Kaf ree waxtaan. Man maa moom suñ waxtaan du dee am direction. Mun nañoo dooree si waxtaan affaire yi xale yi, ñu move si diine bi, move si life, liggéey. So man dama daan waxaa moom every day. And couple days bi mu feebaree, on a Saturday, suma yaay daf ma call ne ma, "Seen papa de dafa feebar, nekkul di lekka," because man suma pa dama dem bi dafa meloon ni suma doom. So dama dee, su ma fi ñëwee, man dama ko nekk di ko pompe lekka rek, dama ko nekk di ko pompe lekka rek. So, you know, I was really concerned bi ma ñëwee mu lose weight. Ma gis ni mu lose weight, ma xam ne it comes with age. But man dama nekk koo xam ne dama dee worry torop about moom. So ma dem si Jooma bitigam bi.
Jooma.
Waaw, ma dem jëndal ko Quaker Oats. So su reeree guddi, balaa moo tëdda, dinaa jël Quaker Oats bi, like yiñ dee defar nii, ma jox ko suma doom bu mag bi, mu defaral ko ko, mixal ko ko. Then ma def si meew bu bari, ma jox ko ko. And balaa ñoo tëddi, xam naa ne dafa bëgg ice cream, dinaa ko jox ice cream. So man noonu laa nekkee woon ak moom. So few days before mu gaañu, Suma yaay call ñu ne dafa feebar, so ma call gaay Innovarx si ñu dem check ko, and then ñooñu refer ko RVH. Friday before mu gaañu call naa ko, and I was grateful ne def naa loolu, parce que at bi ma waxee moom mu ngi tëdda, ma call ko, and loolu moo ma jox closure, because dama ko, and xam naa ne bugga bi ma bugga moo tax xooluma. And ma ne ko, "Papa, naka nga def?" Mu ngi bugga wax waaye word si nekku di génna. Mu try a few times and mu try a few times and mu toon. And man xam naa ne xëj na su fekkoon ne at that point, suma pa dafa nekkoon góor bu ñeme njaboot. And nit ki di nga foog ne xam nga ko because moo la jur, waaye bi mu dee lañ gën a xam kan lañ doon diilal, because of ñim doon support. So man dama sant Yàlla ne mooy suma pa si nim ñu yaree, and ma gën a sant Yàlla si yaay bi mu ñu tànnal, parce que nekk na yaay boo xam ne moom tamit suma pa daf ko jàngal mu gën a ñeme, mu gën koo ñeme njaboot. Te bi ma waxee moom that night laa decide pour jënd ticket ne dama ñëw seet si ko, because man in my head dama believe on ne su ma ñëwee things will turn around. Waaye unfortunately dama jënd ticket ba pare rek, an hour and a half later mu gaañu. And I believe ne buggutoon ma gisee ko noonu. So dama ko ñaanal rek fi mu tëdda yal na suuf sedda si kawam. Kilifa bu baax, te dama wish ne ñun njabootam gi fi mu em, ñun dinañ continuer lu baax li mu doon def, parce que defu dara lu mooy lu baax pour njabootam ak njabooti jàmbur. Nekk na kilifa boo xam ne bi mu gaañoo, man li ma call si nit through Facebook, foo xalaat si àdduna si nit ki call na ma. Te loolu sant Yàlla la, parce que am na kilifa yu ko amut. So, yeah.
Kon nag, yéen a ko Yàlla xaaral àjjana ji gën si àjjana. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a amee seen baay yi, amee seen waajur yi, téye leen seen waajur yi bu baax a baax a baax. Dégg ngeen doom ju am fayda, naka la ko waxee ak naka la ko defee. Macha Allah, naka nga ko daan ooyee?
Man na papa laa ko daan ooyee. Moom nag, suma baajen la ma tuddee. So Aji la ma daan ooyee, Aji Leena. Waaw.
So sa xale yi miinoon nañ ko?
Waaw, daf daan yàkkamti sax. Actually, bi maa jënda suma ticket bi pour ñëw December bi, maa moom ñoo ko doon plan. Ndeysaan, su ma waxee rek mu ne ma, man xale yi laa yàkkamti ñu ñëw, parce que moom bu xale yi ñëwee, like, daf leen dee spoil. Dafa teel a jóg, you know, yàkkamti ñu ñëw, you know, suma jëkkër ak suma jëkkëri sister buñ fi nekkee, du lekkate ñooñu ñëwuñ. So ñun dañ ko xamoon ba nga xam ne reer moom dañ dee plan pour def ko ak moom, even su ñoo génnaat after sax dem rekki, but dinañ plan pour reer ak moom ba pare doog a dem. Waaw. So maa ngi amee benn vidéo boo xam ne naa la ko woon suma paree, ñu ngi plan suñ last plan biñ fi ñëwee woon, you know, tooga ñeleng, tooga findi, defar cere ak yooyu noonu. So muy plan, and vidéo boobu li ma ko jëloo sax xaw ma ko, waaye bi mu gaañoo su ma ko seetaanee daf ma dee reeroo. Dama dee, it's like he's talking to me beyond the, you know, beyond the grave, like, you know, ak advice yim ñu bàyyee yëpp. So dama ko daan enjoy.
So ñu just, you know, crack joke, parce que xam naa ne fu mu nekk yaa ngi emotional. Yow xam naa ne jaañeen nga, naka njaayeen nga. But then yéen njaayeen yi, naka ngeen dee tagee seen bopp?
Waaw, man nag digga digga xaw ma nu ñu dee tagee. Anti Cuuc moo ñu mun a taga.
Anti Cuuc.
Anti Cuuc Njaay.
Njaay.
Waaye li ma xam rek mooy Njaay Jaata Njaay. Loolu laa xam. Waaye ni ñu dee tagee moom xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, waaye jox nga ma assignment, su ma demee naa ko laaj suma yaay.
All right. Anti Cuuc, yow it nuyu nañ la bu baax a baax a baax, borom history. Noonu rek la moo demee, yéen a ngi seetaan Semester Avenue Hangout. So, Lena, dinañ duggawaat back si America. Nga nekk America, nga nekk di jàng foofu noonu and all that. Naka nga def ba am that professional liggéey? Because di nga gis ñu bari ñu ngi America and all that, but you know, it's difficult.
Waaw, xam nga, Like I said earlier, mooy ne ñun Gambien yi benn mistake lañ dee def, mooy dañ dee ñëw rek ñu téye suñ boppa. Nit ki nag mënuloo dem without nit ñi. Am na ñu xam and they willing to share. Man na dama amoon opportunity boobu, rakki Anna Camara, jëkkëram Aliou Kane.
Jëkkëram.
Benn time dañ doon waxtaan, moom nag Lena Jackson nga ma dee ooyee, I don't know why, but noonu nga ma dee ooyee. Moo ma musa wax, mu ne ma, yaa ngi toog, yaa ngi liggéey di ut xaalis. Sooy liggéey doo ut xaalis, doo am xaalis. Sooy jànga doo am xaalis. Mu ne ma demal school nga register because you're smart. Ma ne ko ok. So wax boobu tamit dafa des ci suma boppa bi, and ma dem ma register. Waaye every time bu ma register rek, something comes up, ma cancel. Ba bi ma meetee suma jëkkër, and moom tamit mu nekk koo xam ne suma pa dafa am wax yum ko dénku woon nag, mu nekk nit ku gore nag, mu taxaw si. Bi moo dem school, dama ko fekk muy dem school, so moom moo ma gën a motivate. Mu ne ma dama bëgg nga dem school. So si laa commencé nag di dem school. Then moom moo ma won nag yoon bi, naka laa war a def ba register, naka laa war a def ba am financial aid ak yooyu noonu. So si laa start. So man maa moom dañ naan alternate. Moom bi mu jeexalee degree am bi dafa stop, mu support ma, man ma dem ma jekkali. So man bi ma jekkalee suma degree bi, suma associate degree bi, ma stop. Moom mu dem def bachelor's am, mu pare, man ma doog a dem def suma bachelor's. So support boobu is everywhere. You just need to look around and see who's willing to give that. Ba pare tamit ma nekk koo xam ne tamit dama bëgg a yëf yi look into stuff. Man su ma amee the passion to do something, dama di research, dama di read. So ma dem nag may read different options yi ma am. Man waxtaan na suma pa tamit, su ko fee ma call ko ne ko man de lii laa bëgg a def, loo xalaat? But moom always direction am was accounting, because daf ma dee wax ne ma danga bëgg a numbers. Man remember naa suma first birthday, book la ma jox, economics book, because moom economist la. Mu jox ma an economics book ne ma am, li mooy sa birthday present. Actually book bi mu ngi si kër gi, su ma dem nii dinaa ko yóbbu waale. But that's what I did. Like dama di read, dama di research. Su ma amee questions, du ma toog rek ne xam naa, dama dee ekkati téléphone ma call ak suma brother bi ma laa wax nii, Para Ndiaye. Moom tamit su ma ko ekkatee ma call ko ne ko this is what I want to do, nga gis mu motivate ma, I know ne you can do it, because nit ki di nga xam ne mun nga dara de, waaye keneen su la ko waxee tamit nga xam ne gis nga ko, daf la dee gën a motivate. And man dama nekk koo xam ne tamit bugguma nit ki am gom-gom si man ne mun naa koo def, ma disappoint ko. So the moment ñu ne ma mun nga koo def rek, dama dee challenge suma boppa and setting up goals. Man dama dee set up goals every year. Dama dee set up ne this is my goal and dama ko bugg a reach. So along the way maybe dinaa ko miss or maybe duma ko def, but as long as set naa goal boobu, dama dee try pour fulfill ko. It might take 10 years. So léegi li ma stop di def mooy ne I'll do this within a year. Dama dee wax ne ok, in the next, lii laa bugg a def in the next few months. Su ma ko mënut, then I move it up. The moment nga start di def loolu rek, daf la dee gën a motivate to challenge yourself to do more. And man loolu moo ma dimbale. But there was a support. Amoon naa ñu ma support, ñoo xam ne ñoo nekk si gannaaw di puus. Su ma demee ba bugg a discourage rek, ñu puus ma. Mu gën maa jox fire, comme ni ko Gambien ni dee waxee, mu jox ma more fire, ma gën a puus.
Indeed.
Waaw.
So yaa ngi mention sa jëkkër, you know, ñu ngi gis seen nataal, ñu ngi gis, you know, naka la family bi nice, masha Allah, yéen a ko Yàlla gën a continuer, gën leen a aar, you know. So fan nga mitee suma uncle? Moo la chase ndax yaa ko chase?
Dafa des koo laaj.
Ah, dafa des ku ma laaj.
Waaw.
Léegi yow laa ñëw.
Laajee, moom daf dee wax ne man maa ko Maa ko mi chase.
Chase.
But honestly, dama ko meet through a mutual friend. Benn sister bu dëkkoon Latrikunda German, through kooku lañ meetee. Obviously dëkk bi daf dee wéet, so you find places to hang out. And man maa kooku ñoo daan hang out, either mu ñëw suñ kër or man ma dem seen kër. So through kooku laa ko meetee. And then may dem, mu ne moom he is concerned because daf doon taw, mu call ma ne ma dama la doon seet, and that's how the conversation started ba eventually we started dating. But through nit lañ meetee daal.
Macha Allah, yéen a Yàlla xeeb doole. Boobu noonu jóg rek la woon, xam ngeen soo leen paree ngeen ne Fatou dafa mën a laajte. Noonu la moo demee saa su ne. So ban moo nekk sa first holiday back ñëw Gambia?
Maa ngi ñëw in 2009. Maa ngi dem 2003, ma ñëw 2009. Fekk maa ngi just jeexal suma associate degree bi. Si laa ñëw man maa suma jëkkër, because that was the opportunity pour moom tamit mu ñëw meet suma family, man tamit ma meet family. Yeah.
Beautiful. So naka seen days Gambia High, naka la meloon?
Gambia High, man suma pa dañ ko xamoon. So mënuma woon a dëgër boppa. Mr. Ka dafa xam suma pa, Oustaz Senghor, maa ko nuyu. Waaw, moom tamit dafa xam suma pa. So mënuma woon a dëgër boppa. Every time bu ma, you know how xale yi niñ daan def, ñu jox la school fees nga téye ko, su ñoo daaxa nga bokk si ñi ñoo daaxa. Every time bu ñëwee ñuy daaxa nit ñi, ma jóg rek, Oustaz ne ma toogal wala Mr. Ka ne ma toogal. I know ne yaa ngi yeme sa school fees bi, because dama ko daan téye. School was, I mean, it was amazing. I mean, ñun ñëpp def nañ, you know, affaire student, daw class, you know, def yëfi xalel, dëgër boppa. But at the end of the day, teachers yi ñu amoon dañ ñu daan push. Ba pare xarit yi nga àndal tamit, sa parents yi dañoo nekk si gannaaw di la dimbale nga tànn sa friends yi. So man friends yi ma doon àndal, ñoom Seri Jeng, ñoom Aïcha Niang, obviously suma pa xam na seen parents yi, xam nañ leen, so xam nañ si kër yi ñu jógee, dañ la dee encourage pour nga, you know, hang out ak ñoom, but soo demee kër, that's it, doo génnaat. So, you know, just normal student life, dëgër boppa fii ak ne, you know, yaa ngi mag di jànxate yaa, but si school bi nga em.
Gañ, macha Allah, macha Allah. Kon nag loolu neex naa dégg. So, you know, just going back to Seattle, nga dëkk Seattle, right? But before Seattle, dafa amoon feneen foo nekkoon, well, before?
Déedéet, jaar naa Angleterre bi ma dem rek. That was actually suma goal was pour dëkk Angleterre. I don't know why I love that country, but léegi not anymore. But suma mag moo fa nekkoon, so I just wanted to be around family because Seattle xaw ma fa woon kenn. So on my way transiting to Seattle from Angleterre, la suma uncle, suma rakki yaay Fariman, reach out to brother Anna Camara, Pa Camara, ne ko suma jarbaat mu ngi jógee Angleterre di ñëw, dama bëgg su ñëwee ngeen host ko. Fekk man defoon naa suma arrangement ak suma friend a jëkkëram ba pare. So man noonu laa demee Seattle, but through mutual friends ak family, loolu moo tax ma settle.
Noo leen dee ooyee Seattle? Naka ngeen ko dee ooyee? Seattle. Ah, waaw, ma dégg.
It's actually Seattle.
Waaw.
Well, dafa des rek si ki ko pronounce, parce que xam nga man suma làmmiñ bi setut. So man Seattle laa dee wax.
Boobu mooy bu semestre bi.
Déedéet, du bu semestre bi de, làmmiñ bi la.
Ah, déedéet, boobu moo nekk bu neex.
Dafa des rek koo laaj. But I mean, different people, different accents ak fi ñu jógee, ku nekk ak sa pronunciation, but at the end of the day, bi nga jël rek nga jël, right?
Seattle people, ma ne Seattle laay wax parce que ma ne Seattle. Noonu rek la moo demee, Semester Avenue Hangout. So, you know, naka life in Seattle, naka la mel?
I mean, it's easy. It can be difficult because ku nekk yaa ngi liggéey, yaa ngi am sa family, you have other commitments. Ñeneen ñi ñu ngi am business di liggéey, am seen sëy di ko sëy, am school. So it's not as free as fii nga xam ne soo wàccee liggéey nga ñëw, yaa ngi am, you know, sa house, ku la sa house help, yaa ngi am ku la fóotal. Fale nag yow yaay def yëpp. So des na rek naka nga mun a manager sa time ak sa boppa pour mun koo def, but at the back of your mind tamit yaa ngi am liggéey jàmbur boo xam ne danga am pour def ko. So I can say to me dafa des rek naka nga mun a manager sa time. Time management laa dee def. So xam naa every day lan ngay schedule pour def, and then su activity si xale yi ñëwee, you know, fale sa jëkkër foog mu dimbale la, so they help. Yeah, but I mean, it's life, dara easy wut.
That's beautiful. So léegi, you know, nga nekk Seattle, nga nekk jigéen boo xam ne yaa ngi am job bu baax, job boo xam ne, you know, nekkul just any other job. How do you feel?
Man sant Yàlla la, parce que am na ñu ko bugga, ñu ko amut. Maybe am na ñoo xam ne xëy na amoon nañ ko o bugga nañ ko te mënuñ koo am.
Dama ko sante Yàlla rek, di xam ne loo xam ne la Yàlla moo ko def si suma path. Maybe am na keneen koo xam ne munta toog si office, munta liggéey, but mu ngi am business am or mu ngi am side job am boo xam ne they make as much as you. So ñun fale liggéey is not about ndax lii nga fa am. It's about what you're doing for the community. And li ma la wax earlier mooy rek ne it's a non-profit. Xale yi dem school, ñun ñoom lañ nekk di dimbale. So giving back is a way of giving back. And man loolu moo ma si rey. The fact ne rek yaa ngi liggéey and you know ne yow li nga def mu ngi dimbale ay xale yu bare bare bare. So daf la dee gën a motivate to work harder. And tubaab yi ñoom, it's not necessarily all about the money. It's about what you're doing and how you're giving back. Te man liggéey bi maa def, jigéen ñi ñoo si ëppa. So daf dee tax nag ma gën a bugg a jigéeni Gambie yi ñu jóg taxaw. Xam nga, comme soo seetloo ku mel ni Aji Kumba Daffeh, right? Mu ngi liggéey jigéen ñi. And nga gis ne yow yaa ngi liggéey ay tubaab yoo xam ne sa CEO jigéen la, you know, ki toppa si moom jigéen la, ñi toppa si moom yëpp jigéen la. We can have that here in Gambia. And mu wóor la ne with work ak luck, you know, putting the work and luck from, naka la, ak Yàlla bu la dimbale rek, mun nga am the same thing. Te jàngee foofu oo liggéeyee foofu war na laa mun a jox opportunity nga am xalaati ne war naa koo mun a def Gambia tamit. So façon yooyu rek daf ma di gën a motivate. Daf ma di motivate su ma gisee jigéen mu lead palaas, mu wóor ma ne jox nañ leen opportunities, ñun tamit suñ dëkka war naa mun a jox jigéen ñi opportunities.
So nga nekk jigéen, si research bu ndaw bu ma def, black yi bari wuñ foofu. Am I right?
Bari nañ fa.
Non, si company bi ngeen a liggéey.
Waaw, bari wuñ blacks, bari wuñ blacks actually. Ñun liggéeykaay bi léegi ñu ngi try, waaye man bi ma faa dem, I think ñun five ñoo fa nekkoon blacks out of 160 employees. So léegi because of this DEI biñ nekk di def, which is to give diversity, inclusion, you know, diversity and inclusion, pour def workplace bi mu gën a balance, moo góor a ngee ñëw, ñu ngi indi yeneen different, you know, races, basically. So more blacks are coming in now. It was, bi ma fa nekk, it was about 2% blacks. Léegi we are at 7. So xam nga loolu bari na. But jigéen ñi, ba tey jigéen ñi blacks yi ñoo fa ëpp góori blacks yi. Xam nga, make na sense?
Yeah. So loolu naka nga feel?
I mean, it's, xam nga naka laa ko mën a explainer, but like I said, sant Yàlla la rek, parce que bari na sa moromi blacks yu la gën a jàng, ñu la ëpp degree, ñoo xam ne ñoo la gën a xam sax li nga def, waaye amuñ opportunity bi pour dugga fa. So danga ko sante Yàlla rek, ba pare di gën a góorgóorlu rek, di gën a willing pour jàng, parce que fale liy difference bi ak fii mooy fale soo nekkee si place da nga dee challenge pour nga gën a jàng. Yow sa boss mu ngaa gën a, mu dafa bugga pour nga move up, nga dem si kaw, right? So daf laa gën a train. Yow soo move up, sa boss move, moom mu move, yow nga ñëw, keneen mun a ñëw. Xam nga, doo toog benn place rek bugga fa ne dama comfortable rek, I'm fine. So ñoom dañ la dee encourage pour nga lii. So it's a great thing. I mean, pour ne seetlu, xam, xëy na research nga loolu sax, pour man dama ko jàppee rek like any other thing, right? Dama ko jàppee rek ne not lu ma liggéey la, lu ma jàng la, bugga ko mun ko, di try to be more successful, but nekkut loo xam ne dama ko jàppee rek ne mun naa ko, so I'm comfortable. Mun naa ko, but dama bugg a gën a jàng pour nga gën a mun a move up. So dafa dee challenge to do stuff more.
So tubaab yi duñ leen dee xeex yéen as blacks?
No, the fact ne xëj na man duma ko dee seetlu, because man su ma demee liggéeykaay, li ma gis rek mooy dama amee liggéeyi jàmbur. Maybe du ñàkk am na few people ñu laa bugg a xeex or ñuy bugg a lii, but ñun suñ liggéeykaay loolu bariwu fa, parce que office politics encourage uñ ko fa.
Dañoo encourage sa manager sax bu laa def dara, war ngaa mun a dem wax a manager am, wala soo gisee dara loo xam ne is wrong, war ngaa mun a dem wax a keneen. Tey loolu doo si am trouble daal, doo si am problème, because at that point yow di nga mun a def sa liggéey te doo xalaat ne suma boss wax naa lii, dinañ ma daaxa on, you know. But man particularly dama dee jàppa rek ne liggéey ga mun naa dem benn bés ma ne, you know what, gis naa leneen, I am done, bugatuma fii, damaa dem uti leneen. Oo ñoom si seen boppa mun nañoo toog ba si kanam ñu ne, ok, xëj na amuñ xaalis, or sa skill set doesn't match the job anymore, or, you know, you have outgrown this place, ñu bàyyi la nga dem. So manam every day bu ma jógee rek damaa ne, you know what, dama jàppa rek ne bés bu fi suma wërsëg jeexee, jeex na, and leneen ñëw, ma dem. So.
Du Fatou ko wax, Lena ko wax, loolu mu nekk lu am solo. Lena, ñu gis ne yow, you are so influential when it comes to development, when it comes to nit kuy dem si kanam. Sa videos yu bari, what you talk about moo nekk, you know, naka la nit di gisee boppam si yeneen i anam, naka la moo demee ak réew mi nu moo demee. Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que man dëkk naa Seattle, I think over about 20 years. Ma gis opportunities yiñ ma fa jox as a black person, and not just black, I am a woman and I am also Muslim, because man dama fu ma wax benn ñaari yoon, I let them know ne Muslim laa. So opportunities yooyu yëpp ñu jox la ko, te ma gis jigéen yi suñ dëkka fii, duñ leen dee jox opportunities yooyu. Jigéen nga ñoo génnee school mu dem sëyi, góor kenn du ko génnee pour mu dem uti jabar. Sooy ut liggéey, góor bi moo gën a am the opportunity pour have am ko, and jigéen bi du ko am. Te loolu fale, it's all based on experience. Fii sa mbokka o sa papa o sa yaay su xamee nit, duñ seet li nga jànga, dañ koo jël ñu jox ko kiñ xam. So te loolu marginalisation boobu, ñiñ ko dee gën a def mooy jigéen ñi. Soo demee si liggéeykaay sax, su ñoo promote, góor bi nga ñoo promote, ñu bàyyi jigéen bi. And loolu daf ma dee naxari, because dama feel ne góor ak jigéen dëgga la, li jigéen mun, man ni ma suma pa yaree ak suma yaay, mooy lu góor mun, jigéen mun na ko. Dafa des rek ndax pare nga pour def ko. Ma feel ne suñ joxee opportunities to everybody, dëkka bi dina dem, parce que dëkka munta dem, jigéen ñi mënuñoo dem sans góor yi, góor yi mënuñoo dem. Te liggéey, man dama foog ne maa ngi gis jigéen yoo xam ne ñu ngi def construction. Loolu su ma ko gisee, suma xol bi daf dee seeda, parce que dama dee feel ne bu jigéen munee def loolu, góor war naa mun a nekk chef, right? And there is no job distinction pour man, man li ma believe man, there is no job distinction. As long as feel nga ne mun nga koo def, war naa koo mun a def as jigéen. So suma comme tey ni ma ñëwee and ma gis seen yenn camera women yi, that is very impressive, right? And foog naa ne man loolu laa bugg a gis si dëkk bi. Bugga naa gis comme jigéen war na fi mun a nekk président, right? Jigéen war naa mun a taxaw fi góor yi di taxaw, te duñ ko xool ne ko jigéen nga. Maybe suñ koo jooj du nekk ne jigéen nga, waaye dañ koo jooj because mënut a def liggéey bi. So man, that's how I think, and loolu moo dee tax nag may dee wax. Ba pare, leneen loo xam ne daf ma dee naxari mooy suñ healthcare system bi. Yooyu moo dee, man soo ma seetloo, bokkuma si waxi affaire sanse ak yooyu. Man yi ma dee wax rek mooy su ma ñëwee fii ba gis naka la jigéen ñi dee struggle, ma gis healthcare bi naka la si jigéen ñi dee sonne, but then they don't get paid enough. Ma gis there are so many things yuñ war a mun a change and dëkk bi dina gën a neex. Ma gis tamit ne suñ yaay yi ñoo dee gën a soona. Li si ëppa yaay yi lañ dee laaj school fees, yaay yi ñoo dee soona di daw di dem di ñëw. You know, suñ papa yi, they just fine. You know, ñoom suñ amee xaalis, jabar yu bari lañ dee xalaat. But suñ yaay yi buñ amee, ak ku munti dëkka si kër gi, ak lu kër bi rëy rëy rëy, dinañ try nu ñoo supporté njaboot bi. Ñoo dee gën a soona si school yi, and we don't acknowledge them enough. So man loolu moo ma dee naxari, moo tax may dee wax, and si yooyu laa dee gën a wax.
And I have other, you know, there are other group of people like ñoom Aunty Tukulóor, ñoom Juka Ceesay, ñoom tamit ñu ngi wax because you see America ni moo demee ak naka lañ dee, you know, empower nit ñi pour ñu mun a def certain things. Waaye dëkk bi nga jógee mënuñ koo def.
It's sad.
It's really sad. You know, ki xam dañ ko dee tegee boor, ñu jël ki xamut because of maybe li mun a def or ni mun a liyee, and that's not okay. You know, so loolu moo ñu dee naxari ñuy dee wax, not ne dañ bañ waa dëkk bi wala leneen, no. Fii lañ jógee te liñ gis fale, soo feebaree nga call ambulance, within 3, 5 minutes agsi na. Fii soo callee ambulance, ñu ne la driver bi nekku fi, amut essence. And when it comes to health, waaw, you know, when it comes to health, every minute, every second matters. Man nag gis yooyu moo dee tax nag suma xol bi daf dee gaaw a jeex. Soo ma buggee laal rek, laal ma si politique.
Kay.
Waaw.
Xam neen loolu, so it's time to talk about politics. Su ko defee rek, dëkk bi mun a dem. Saa su ne wax naa leen ko, lu nekk suñ dëkk ñun ñoo ko war a wax. Suñ ko waxutee kenn duñu ko waxal. Te it suñ toogee ne ñu ngi nappa nappaaral, dëkk bi du dem. Comme Pa Ousmane nu mu ko daan waxee rek, ndax Gambia dina dem, lu tax Gambia du dem? Bu ko defee rek Gambien si amee ko ne lu tax ñu war a ut tur bu mel ni lu tax boobu question la. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan, wax leen ñu ndax Gambia mu ngee dem, ndax demut, ndax Gambia dem na, ndax demut, ndax gaa ngee rokki, ndax rokkiwul, ndax lan la gaay di def si yam. Su ko defee rek ñu dugga, maa ngi si sa Facebook bi, at some point yaa ngi defal vote for UDP. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, li taxoon ma def loolu, man awma political party. Man independent la. But xam nga ñun, man dama nekkoon si ron di call. And man
Si ron di call, meaning?
Meaning di call pour try pour lobby for votes for Halifa Sallah. Like now, that guy, growing up, yaa ngi gis ne policy sami ba tey changeut. He is one of the most outstanding politicians yoo xam ne moom message am musta change. So before election bi ñu nekkoon di call, because ñun ñëpp, look, we all were in for Barrow. Man particularly, ut nañ donations, def nañ, call nañ, you know, pour Barrow ñëw. And then we wanted change. But change biñ doon ut, gisuñ ko si moom. Because dafa mel ni ñoom dañ toog rek ñu fàtte ñi nekk si gannaaw. Te comme li nga wax, man finance la study, am na ñeneen ñu ma gën a jànga ñoo xam ne xam nañ li doon dem on. There was a lot of international support, but soo ko seetloo, loolu yëpp dem na. Nga seetlu ne youth si time Yaya Jammeh, back way bi takar naa se, nit ñi di dee, xale yi, suñ youth si di dee, góor yi, jigéen yi yëpp di si dem. Man supportuma ko woon. But man, I expected, man particularly, and this is my opinion, mooy ne dama expectoon ne su Barrow ñëwee ak fi mu jógee ak ni nit ñi sonee pour mu toog, priority am number one dafa nekk constitution bi ñu change ko. Then the next priority will be the healthcare and then education. Gis nga Fat Samba, dëkka, man si suma gis-gis, ñeneenti nit moo ko doxal.
Mooy?
Education.
Benn.
Health.
Health.
Agriculture.
Agriculture.
Infrastructure.
Infrastructure.
Infrastructure yooyu noonu, education ak health. Ñun, man jàng naa time Jawara, jàng naa time Yaya Jammeh. Waaye education bi dafa nekk di decline. Nga gis ne time boobu noonu, opportunities yi ñu joxoon ñëpp, du doomi borom alal bi wala ki ñaaka, ñëpp ay jàng. Léegi sa kilifa su amut, amuloo opportunity jànga. Or soo amee opportunity bi sax, resources yi, they are not available to your parents, so they get to pull you back. Xam nga? So yooyu ma foogoon ne would be his priority. It's not about kër yu nice yi. It's not about moto yu rafet yi nga dawal. It's about building the grassroots, build xale yi ñu jànga, because time Yaya Jammeh there was a gap in education. Foofu nga gis su xale yi, di nga gis ku jeexal high school, su bindee nga bugg a dee. But loolu li ko waral mooy teachers yu baax yi fi nekkoon time yi Jawara into early years of Yaya Jammeh yëpp daw nañ, because ñemeñetuñu openly teach.
Wax yenn yi suñ ko defee ñu jàppaleen. So man, in my mind, I was thinking ne su Barrow ñëwee mu jox yooyu noonu opportunities. Look, kenn du bañ nit ki, li moo def nga bañ. And man dama gis ne bi mu ñëwee joxut opportunities to youths ak jigéen ñi ak lii. I mean, suñ first female vice president, obviously after some time ñu génnee ko. Nga dem ba si kanam nga gis ne ñu ngi indi ñoo xam ne lii yuñ naka la su xamuñ li ñoo def. No offense to, you know, I don't, xam nga naka laa ko mën a waxee, miinuma pour xas kenn oo wax kenn dara, but am na ñoo xam ne xam nañ liggéey bi, parce que time yi Jawara liñ build-oon was we had the best civil service in Gambia, but léegi ñu indi ñoo xam ne xamuñ dara.
Comme ñan?
Sidi Njie. Man Sidi Njie su ma ko gisee suma xol bi daf dee tàng, not ne dama ko bañ as an individual, but this is a guy koo xam ne almost brought war to Gambia.
Si naka?
Impasse bi, sorry, moom moo Fabakary Tombong Jatta ñoo ko fi start. So yooyu, because they had the opportunity like any other minister yi génn yëpp resign, they had the opportunity. Sidi Njie was a minister for 4 days. Sidi Njie nañu won based on lim def, lan nga fi mun a def pour motivate xale yi. They are all in it for themselves. Su fekkee dañoo waxalante dëgg rek ak Yàlla. Nit ki soo nekkee si place, ñu jox la nguur, ñu jox la place, danga faa toog pour ñeneen ñi, parce que bés dina ñëw di nga njegenaayoo sa loxo bi te dinañ la ko laaj. Te man dama gis ne Gambia ragaluñ loolu. Dañ dem ba nga xam ne léegi time yi Barrow dañ normalize sàcca. Xam nga lu ma mean? Dañ normalize corruption, dañ normalize def lu bon. So suñ toogee ñu bugg a blame ne xale yi nekkuñ di liggéey. Yes, maybe am na ñoo xam ne bëgguñoo liggéey, waaye lan nga ñoo def? Naa la jox benn exemple. Dafa am xale bu góor bu ma xam, they started a construction company, ñu ngi struggle. Xale bu góor boobu mu ne ma fuñ dem suñ defee tender, ñu ne leen yéen a ngee def lu baax, waaye yéen nekku leen ñoo xam ne am ngeen pour mun a dukku nit, so da ngeen dee push back. Xalaatal soo ko defee ñaata youths ñu discourage, fan nga ñoo mujjee? Si mbedda yi la ñoo mujjee di camper. Ana technical training schools yi fi nekkoon pour ñu jàngal xale yi métier? Gambia laa gis, carpenter du fi dara, plumber du fi dara, électricien du fi dara. Dangaa dem am benn contract ñëw def lii. How about ñu certify leen? How about ñu license leen, jox leen license? America mënuloo faa nekk plumber amuloo license, mënuloo faa nekk electrician amuloo license. Actually ñooñu ñoo dee gën a make xaalis. Lu tax mënuñ koo def suñ dëkka? Ñu certify leen, jàngal leen, ñu mun nga jox leen license every year, ñuy fay into a pool boo xam ne dañoo renew seen license bi, def continuous education, nga xam ne dinañ leen educate to standards. Waaye loolu ñi fi nekk bëgguñ ko, parce que bés buñ ko defee processes yi change, standards yi change, ñoom duñ mun a tee lekka. So ñun yooyu moo ñu dee naxari. So instead of nga ne dama build suma family rek, buildal sa family, waaye nga build family keneen. Su yàggee ñëpp dinañ comfortable. Soo gisee nit ñi di jooy because COVID, yes, COVID participated in it. COVID bokk na si fu nekk moo naxari si àdduna si, waaye yeneen dëkka yi ñu ngi seet naka la ñoo dimbale seen citizens yi ba duñ soona. Ñun, in the case of Gambia, soo jëndee dara tey 5 dalasi, nga ñëwaat next week 5.25, nga dem si bitik bi mu ne la 25, nga dem si beneen bitik bi mu ne la 30. There is no price control. Dafa métti si koo xam ne salaryam eegut. Ma gis ñu ne dañ def salary increase. Nga def salary increase, nga increase ñëpp 100%. Léegi ki nekk di am 3 million, yaa ngi ko yokk 6 million. Waaye ki nekk di am 1500, nga defal ko 30, 100%, mu am 3000. Kooku munta dëkkaa loolu. Sooy yokka, dangaa yokka in a way boo xam ne ku nekk dina si gis boppam. Moo tax corruption bi is up and down, si kaw ba si suuf. Loolu dafa métti si xol, you know. And I think ne suñ buggee dëkk bi mu dem, we have to take a pause. Ñun ñëpp ñu change suñu attitude yi.
Pour ne duma seet man kenn rek suma boppa, waaye dama seet Fat Samba, seet doomi Musa, seet keneen ak keneen. Nga gis ne dinañ mun a build dëkk bi, ñëpp gis seen boppa, ku nekk mun a am mu nga xam ne yow soo ñëwee ngay jaay sorans, kii jaay banaana, yow di nga mun a jar, keneen mu jar.
But at some point, ñeneen dinañ wax ne sa li nga wax yëpp am na solo. Waaye soo waxee ñu indi back UDP, ñu ne UDP moo ñu indil President Barrow.
Look, man suma belief was interruption.
Loolu am na ndax
And bi ma koolee, bi ma nekkee di call pour doy, may call di call suma nit ñi di leen call. A lot of people will tell you ne doy duñ win. And I always go back to the point, yow soo waxee loolu, keneen wax loolu, then it doesn't make sense. Gis nga, ñun bi ñoo votal Biden, xamoon nañ ne Biden mag la. But we knew ne America xamoon nañ ne Biden age am mayu ko mu mun a def yenn yi, waaye we needed to interrupt the Republican Party, and that's what people did. Ñeneen ñi amoon nañ believe ne Biden su ñëwee yu bari na change. Man, in my mind, I was like, no, we need to interrupt this guy, let him go, ñu indi keneen. 4 years later, we get rid of Biden. Man, that was my idea. Now, it was up to UDP, su fekkee ne win nañ, ñu ñëw ñu prove seen boppa ne war nañ fee mun a toog. But man, I believed one thing though.
Mooy?
Ñaari nit ñoo fi mënoon a indi constitutional change.
Mooy?
Was UDP and DOI. They were the only two political parties yu ma gisoon ne suñ ñëwee, Lawyer Darboe believes in the law, and that law moom lañ ko oppressé woon, moom lañ oppressé woon nitami. So I believe ne su toogee, that constitution was very important to him and dina ko doon change. And I also knew ne DOI, Halifa Sallah knows exactly ne system change, change of the constitution, change of attitude will move Gambia forward. But dama dem to the point boo xam ne man si suma boppa maa believe ne soo ma seetloo depuis after election bi waxatuma si affaire politics, and that was because Gambian yi, they made their choice. Politics passé na. It's up to them ñu learn in the next 4 years lan ngeen bugga ñu xool, or 5 years ñu decide ndax dañoo keep Adama Barrow or they'll tell him ne, you know what, it's enough, dañ bugga keneen mu ñëw. But for development to happen in this country, man, I believe ne change has to happen. Man, li nit ñi dee wax comme ne UDP dañ bari affaire ak yooyu, man, I didn't care. I just wanted interruption. And bi ma koolee, the only political party bi ma believe on 100% ne will bring about change in this country, right? Boo xam ne I don't xam naa ne suñ fi toogee 4 years and they're done, or they ñu toog 6, 8 years and they're done, was DOI. After DOI, I believe ne the only way we could have interrupted UDP, because I looked at the numbers, it was not there for DOI. Ma gis, obviously based on the crowd, ne UDP had it. And if we have to stop Adama Barrow, we had to stop him through UDP. And that was the reason why I endorsed them. That doesn't mean ne I was a UDP supporter. I never supported UDP. I was not a UDP member. I was particularly looking for a way to interrupt this. And foog naa ne léegi ñun Gambien yi, a lot of people, they're beginning to see ñun lan ngeen gisoon was ne the naka laati sax, the know-how was not there. Ok, Barrow taxaw na mu ne ñu xamuma, ñu nangul ko ko ne moom xamut te dafa bëgg ñu ko dimbale, waaye ñi ko wóor ñooy the problem, because Gambians yi bari na dictators, and ñi fa nekka di ko wóor, seen interest ñoo moo leen fa teg. Di xam nañ ne bu doy toogee munuñ koo def, xam nañ ne bu UDP toogee, Uncle Ousainou du ko nangu. So lan ngeen mun a def mooy ne ñu surround themselves with Barrow, push their agenda, def lu leen neex, and that's what they're doing.
So dugal nañ si politique and it's getting interesting, and I know ñuy seetaan, more especially ñi nga xam ne ñu ngi nekk UDP ak ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ UDP, dinañ ne, but you know, at some point, Ousainou Darboe mu ngi nekkoon ki nga xam ne moo nekkoon vice président bi.
Waaw.
You know, fooguloo ne yu bari tamit mu ngi doon am o mu ngi doon xew, Ndax warutoon a guide kooku through balaa muy am access to ñeneen?
Man li ma mun a wax mooy ne as a vice president, Africa in general, we have seen ne vice president si dañ leen dee suppress to the point boo xam ne yow soo seetloo tukki yu bari yu président bi di def, vice président bi du dee dem, because obviously su demee yow yaa nekk second in command, you stay. We're seeing that with America, Kamala Harris. Moom tamit, you know, a lot of stuff yi nga gis Biden di def, yes, mu ngi liggéey, but you don't see them in the news all the time because ñoom, they're there to support the president. Now, in the case of UDP ak Adama Barrow, I don't know what happened. I want to understand. But man, li ma foog mooy ne soo demee ba parti bi di divide into two, because UDP obviously was, Adama Barrow was UDP prior to NPP coming. Soo demee ba muy divide, in the process, there was a disagreement. And disagreement bi lu moo nekka mooy maybe dem nañ ba direction bi Barrow di jël, and this is just my opinion and assumption, xawma, dama just assume. Soo demee ba gars yi di war a divide, ba muy indi this big divide, parti bi di divide, then you know ne there was a problem boo xam ne mooy war a tax ba Barrow di génnee Uncle Ousainou. And that problem was maybe Uncle Ousainou dem na ba gis ne maybe Barrow is not the guy. Maybe nit ñi dem nañ si ron ñu jaxase. It's Gambia. Dem nañ ñu wax ko and ñu door di ko gis loo yoo xam ne nekku fa woon oo gisu ko woon. Because man, I was surprised biñ demee ba divide bi ñëw ba yenn yi di war a happen. Dafa ñaaw si koo xam ne nga ne sa political father la oo sa papa la, ngeen dem ba nga xam ne yaa ngi taxaw in a public forum di ko gaaruwaale oo di wax yenn yi. Then there must have been something loo xam ne was really big lu gaay disagree on ba muy war a waral divide boobu ñuy génne Uncle Ousainou. So I don't know what happened, but I just believe ne, man, in my mind, in my small head, I just believe ne at that point UDP was the only other political party bu ko interrupt.
So moving forward, lan nga foog ne moo tax Gambia di dem? Ndax Honorable Ousainou Darboe léegi dafa war a ñëw mu ooyaati doomam? Xam nga sometimes sa doom daf dee bon.
Waaw.
Oo sa doom daf dee demee beneen direction, nga xool sa doom nga ne ko dëgga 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 man maay sa baay, waaye daal dama fa ne ñi nga àndal nii oo li ngay def nii baaxut, dama bëgg nga jubanti yoon oo nga def nii.
Man li ma gis Gambia mooy ne Adama Barrow ak pour Gambia mun a dem mu mun a stable, both UDP and NPP, they need to sit on the table, ñu jéem a seet naka la ñoo mun a négocier ba problème si nekk di am between NPP ak UDP mu stop, because mooy ni seen supporter si la dee nekk, saagante yi, waxante wax yu ñaaw yooyu stop. But also tamit, look, every dëkka ak lu ak dëkka bu munti nekk dafa soxla opposition, dafa soxla opposition boo xam ne they will challenge you, ne la ñun suñ ñëwee lii la ñoo def, nga xool si loolu nga def ko. Bu ko xoolee ne dañ la bañ, xoolee ko ne ko it's an opportunity to learn. Xam nga ñun Gambia lii suñ problème mooy ñun duñ dee jël criticisms well. Yow soo criticiser nit ki, li nga njëkk a wax mooy oytul Fat Samba daf la bañ.
Dafa bañ, dëgg.
You know, du nit ku baax, dafa def nii, dafa def na li, dafa añaane. Waaye seetal Fat Samba, bul xool Fat Samba as the individual, xool ko ak li moo wax, naka la la mun a dimbale. Bon, man pour li ma gis pour Gambia mun a dem mooy ne dañ war a indi ñi nga xam ne xam nañ. Maybe I may be wrong, but man, Gambia is the only, or Africa laa gis ñun duñ dee am analyst. Africa laa gis ñun dangaa indi koo xam ne xamul dara, nga teg ko si palaas. Kooku su fa toogee munta move palaas bi.
Dëgg.
Parce que kooku tamit dafa ñëw bokk si système bi. Look, soo amee ministre, dafa need ana karaati sa permanent secretary boo xam ne xam na li moo def, because basically kooku mooy the technocrat. Ministre bi dafa nekk to make sure ne mu ngi oversee pour lii, waaye dañ need technocrats yoo xam ne xam ne ngi ñoo def. Ok, bul indi koo xam ne dafa study accounting nga def ko health minister.
Demal nga indi koo xam ne understand na bu pandemic amee, comme, you know, biñ amee woon COVID bi, xam na what to do, what stations to pull, xam na naka la ñoo mun a decentralize, you know, everything pour ngeen mun a achieve seen goal. Nga bugg a indi a finance minister, understand na am na the knowledge of accounting pour xam department bi buñ defee lii, seen budget bi suñ amee nangam, like social security, war nañoo mun a xam ñaata revenue la ñoo generate in the next 10 years. Waaye loolu man mënuma koo def as an accountant. They need a financial analyst koo xam ne liggéeyam rek du xool li passé. Accountant bi li passé la xama, accountant bi li moo xool mooy numbers yi. Xaalis bi fii la jógee, fii la war a dugga, bii fii lañ koo jëlee, fii lañ ko war a yóbbu. Waaye analyst bi dafa xool li passé, trends la xool, mu xool li passé, ok, ne ok, last 10 years lii ak lii ak lii moo happen. Comme xam nañ ne COVID happen woon na. Now bi COVID happen, revenue si nii la demee woon. Waaye léegi su fekkee ne COVID passé na, we're expecting ne revenue si dina mun a grow. This is what we can do. Lii lañ war a, tubaab bi foofu la ñu rawee. Te nekkul ne amuñ doomi Gambien yu ko nekk. Fatou Samba, soo duggee LinkedIn ba xool doomi Gambien yi li ñoo def si dëkki jàmbur yi, am nañ engineers, am nañ doctors. You know, soo duggee si healthcare bi rek, we have fantastic nurses, we have ay neurologists, ay gynecologists, ay sociologists, am nañ ay psychiatrists. Dëkk bi soxla na loolu de. Am nañ nurses yu baax, you know, am nañ doctors, loo xalaat, different specialties am nañ ko. Am nañ accountants, am nañ lawyers, am nañ lu nekk. War nañ leen a mun a indi su fekkee ne move loo leen sax pour ñu ñëw, waaye war nañ leen a mun a indi ñu train ñi fi nekk.
Indeed.
War nañoo mun a jël suñ xale yi nga jeexal school, comme Nigeria niñ def seen NY xawma C bi.
NYC.
Nga indi leen, nga yóbbu leen, nga train leen, nga train xale yi, jàngal leen carpentry, jàngal leen masonry, jàngal leen lu nekk. Ba pare ne léegi moving forward, yow miy sampa sa kër, mënuloo hire kenn koo xam ne is not certified by the government of Gambia and doesn't produce a license. Xam nga loolu create na employment. Loolu dina tax kenn du xeebati maçon bi, dina tax kenn du xeebati welder bi. Waaye the moment rek ñu door naan man xam naa Fat Samba, suma doomi cousin la, léegi dama ko indi ma jox ko place. Ndax Fat Samba mun na liggéey bi nga koo jox? That's the question. O bu fekkee ne Fat Samba munu ko, train ko mu mun ko. Instead of nga jël Fat Samba, war ngaa mun a jël Musa, because Musa xam na liggéey bi. Nga jox ko liggéey bi ba pare ne ko dinaa def Fat Samba si sa ron, nga train ko.
Déggati naa dégg. Kon take a break and déglu leen suñ show bi, ngeen xam ne bii is another best one boo xam ne mun ngeen see jàng. So fu mu nekk lu des suñ time bi bariwul. Just rek ku bàyyi la nga nekk jigéen di wax si yëfi women empowerment, di wax si yëfi jigéen mu dem si kanam ak yooyu noonu. Soo doon wax ak First Lady bu Gambia di Honorable Fatoumata Bah Barrow, soo doon wax ak moom nga jàkkaarloo moom eye to eye, si yamu si la, waxal ak moom ma xool loo koy wax.
Waa, man First Lady li ma ko wax mooy yaay la, jabar la, te nit ki li nga bugal sa doom rek bugal ko doomi jàmbur. Soo ko defee si doomi jàmbur, Yàlla def ko si sa doom. Te moom as jigéen and mu gis yeneen First Lady yi li ñoo def, na am plateforme boo xam ne dina mun a encourage xale yu jigéen yi, parce que xale yu jigéen yi moom lañ nekk di seet fi mu nekk, right? Xale yu jigéen yi grow up yëpp, they want to be like her. Na def loo xam ne dina tax xale yu jigéen yi ñu mun a jàng. Bul ko def because dina jox sa jëkkër place, waaye def ko because it's a legacy for you. So man su ma doon wax ak moom tey, dama ko doon wax ne ko mu try wax ak président bi, gaa jéem a seet naka la ñu mun a def ñu prioritize education. Mu seetee ko ne ay doomam, parce que First Lady la, mooy yaay dëkk bi. Mu seet ne ay doomam ñoo nekk di lag behind, te doomam yi war nañoo mun a compete across the world. Doomam yi war nañoo mun a jàngee Gambia fii dem liggéeyi America, war nañoo mun a jàngee fii dem liggéey anywhere around the world, te loolu mu nekk loo xam ne moom moo ko fi def. So man dama ko ñaan as the First Lady mu jéem a prioritize education ak healthcare. Ba pare mu prioritize, mu engage jigéen yi nga xam ne ñu ngee dox si agriculture, like ñoom Aji Kumba Dafe.
Mu encourage leen ak yeneen jigéen. Waaw, yeneen jigéen, mu xëcca leen si booram, ne leen, "Look, gis naa li ngeen a def lu baax, dama bugg a ngeen ñëw." Mu xool jigéen yi nekk si media bi, ñoom Fatou Camara, ñoom Fatou Touré, mu ne leen, "Look, yéen, yéen a ngi establish businesses. Léegi dama bugg a ñun ñëpp, like, na form a task force boo xam ne ay jigéen yu xarañ si li ñoo def ñoo faa toog." Mu indi leen, ne leen, "Léegi yéen jox leen ma proposal in terms of journalism, in terms of agriculture, in terms of healthcare." Xaw ma ñëpp, but xam naa ne su toogee ne leen dama soxla jigéen yoo xam ne li ñoo def xarañ nañ si seen various expertise, indi leen ma ñu form task force, task force for health, task force agriculture, task force journal, you know, in terms of communication and journalism and all that. Mu indi ñooñu, ñu form the task force. Boo leen a fay sax, fay leen, but make sure ne they deliver. Nga xam ne buñ paree with their proposal, danga koo yóbbu si sa jëkkër ne ko, "Look, this is what I have. This is not about yow mu fi toog, but it's about the Gambia. Léegi dama bëgg a healthcare proposal bii laa am, lii ak lii ak lii leen need, boole leen ko seen next budget bi, ñu indi ñi nga xam ne xam nañ li ñoo def, ñu dimbali ministre bi mu successful." Ngeen def noonu si other various institutions, health, education, agriculture ak yeneen ak yeneen yi fi nekk, ñu jéem a try nga xam ne dinañ mun a build xale yi. Look, we are losing an entire generation. And generation biñ nekk di lose ñooy nekk magi dëkk bi. Te foog naa ne suñ indee ñi nga xam ne pare nañ pour liggéey, gisuñ xaalis, gisuñ alal, gisuñ status, liggéey rek a leen ñor, foog naa ne dinañ ko war a mun a def. And man, that's what I believe. Look, xamuñ yëpp, ñun tamit dañ di research, dañ di read, but am na ñoo xam ne ñu ngi si nëbbu, dañ nëbbu te soxluñ xaalis, te ñu bugg a support, but xamuñ si yoon yi ñoo jaar. Create a way boo xam ne ku ñëw bugg a volunteer or bugg a dimbale government bi or am an idea and bugg a ko share with them, di nga mun a def noo mun a reach to the First Lady or the president. Nga dem nga wax ko, nga make sure ne yow as the First Lady or the president, kooku lim ñëw with a proposal, jox ko advisors yoo xam ne outside advisors la ñoo nekk, ñoo xam ne they have no political ties. Nga jox leen ko, ñu advice la ne la, ok, lii ak lii ak lii moo war a dem. Nga jox leen ko, ñu liggéey dëkk bi. Dëkk bi suñ ko liggéeyee dafa neex, dafa neex pour buñ wàccasee suñ dëkka, ñu ñëw xam ne suñ dëkka lañ ñëw, ñu gis naka lañ ko defaree. Man, Africa, one of the countries yoo xam ne dama ko dee bàyyi xel torop mooy Rwanda. And strategy bi président bi employ, yes, people say ne dictator and all of that, waaye strategy bi mu employ mooy dafa dem indi ndaw yi dëkk bi nga xam ne jàng nañ, xam ne ngi ñoo def, mu indi leen, boole leen si development bi. Rwanda 20, 30 years ago was, ñu ngi doon xeex. Dëkk bi was pretty much destroyed. But lana tax dëkk boobu dem mooy président bi dem na ba identify ne suma ndawi réew yi ñu ngi si biti, xaaral ma indi leen. Sierra Leone is doing the same thing. Let him not be the exception. Na xool ndawi réewam yi, mu encourage leen ñu ñëw. Mënuloo leen a fay li ñoo am fale, waaye mun ngaa def seen life mu comfortable, loo xam ne dina easy. Give them tax breaks, give them whatever they need pour ñu mun a ñibbi si ñëw liggéeyal seen dëkka. Liggéey yu baax yi gaay di def si dëkki jàmbur yi, war nañ koo mun a def Gambia.
Kon nag Gambia suñu dëkk, the people's choice, ba tey it the people's power, bu mu si mun a doon rek, ñun ñoo ko mun a def. Kon nag nañ jóg ñu liggéey li nga xam ne mooy suñu dëkk. Ñu xam la yaa ngi doon liggéey ak Pa Ousmane Diouf.
Waaw.
Ngeen liggéey and, you know, ñun di follow li nga xam ne mooy WAWAC all the time, di edit seen projects, ñu lay gis foofu all the time. You know, ñu dégg tamit si comment am mu wax ne nekk nga one of the first Gambians yoo xam ne taxaw nga si project am, more especially si accounting side bi. Ma bëgg rek ku nga wax ñëw Pa Ousmane, naka liggéeyam foofu noonu ak Gambian Talents biir Seattle?
Look, Pa Ousmane, man maa ngi ko xam through basically non-profit work bi moo def. And Pa Ousmane is one determined youth or young man. And I think ne buñ amoon Gambia, suñ amoon 20 people yu mel ni Pa Ousmane Diouf, nga xam ne when they have their eyes set to something, they make sure ne they follow through and dinañ achieve seen goal. I think ne dinañ dégg Gambia feneen fu dul just loolu, because Pa Ousmane is involved in everything. Man maa ngi respect Pa Ousmane more si time COVID bi.
Covid bi ñu bari nanguwuñu woon a génn, but this guy is working 24/7, te mu ngi fa am jabar, am fa ay doom yuy dem school. But Pa Ousmane, saa yu ma waxee moom, he has an idea, he has a project. Te xëy na nit ñi li ñoo gis rek mooy Pa Ousmane bi dee ñëw si show bi naan góori Gambie maa fi gën a jonge ak loolu, you know, all jokes aside, but working with him closely, Pa Ousmane has Gambia at heart. Maybe support bi mu need amu ko. Maybe Gambian si xëy na foog nañ ne suñ ko joxee dina ko use. Naa wax nit ñi tey luñ xamul, man liggéey naa ak Pa Ousmane closely, and man maa doon def books ami. Pa Ousmane would use his own money, xaalis bu mu liggéey mu fayeeku ko to support Gambia Talents. Man maa ko mujjee wax ne ko stop ko, revenue bi ngeen a generate, use leen loolu, because soo ko def ngay support, doo xam how successful a business is. Ma ne ko li nga nekk di generate through grants ak yooyu, useal loolu pour nga mun a support Gambia Talents, because sooy dugal sa xaalis, xaalis boobu is meant for your family. You're taking it away from one side and putting it on another side. And it was a struggle. Ba man bi ma resign from the board due to, you know, work and school and family, he was doing that. Every time bu ñëwee nga dégg mu ree ne ma, "Hey, bàyyi loolu rek, xam nga foog ma support ko." But Pa Ousmane is one person koo xam ne wax dëgg neex Yàlla, we need him. And dama wax ne Gambian yi saa yu ñu jógee nañ ko ñaanal, because the Seattle Gambian Grandma Association, that was his brain stuff. That was his baby. He came up with the idea. I was like, jël màgget yi nii, you know, no offense, boole leen, teg leen benn place. But liñ gisagum rek mooy annual conferences yi, but he has other projects yu nekk si ron, yoo xam ne mu ngi ñëw, yoo xam ne mag yi yooyu lañ war a def. And man bi ma ko waxee, you know, at first I was like, whatever. But then after ma xoolaat yëf yi, ma xool lim am si gannaaw, ma ne, okay, this can be successful, and loolu dina dimbale ñun ñu bari foofu. And it's helping, because léegi ñëpp xam nañ leen, ku nekk bugga naa ñëw Seattle. It makes babysitting easier. But also tamit am na yeneen projects yoo xam ne they in the pipeline, mu ngi ñëw, yoo xam ne waxagu ko o génnaagut, but it's also in the works, yoo xam ne pour dimbale doomi Gambien yi la, especially pour dimbale jigéen yi Gambien, especially ñi nekk Seattle. So man li ma am pour wax mooy na ko gaa yi support, nañ ko jox opportunities. Ku am looy donate, donate ko, because man ñëw naa fii, gis naa li moo def, and first hand gis naa ñoo xam ne daf leen train, bàyyi leen ñu dem liggéey ak ñeneen, but also gis naa ñu fee liggéey. And I have to say ne I am so proud of him. I am so proud of him. He's one of the most respected Gambians yoo xam ne ñu ngi Seattle. But also man, I have a lot of respect for him. So dama wax rek ne ñu ñaanal ko, Gambia Talents si kaw rek si kanam.
Waaye yow it kenn du yow. Soo gisee Pa Ousmane mun a def loolu, you know, brains like yow tamit contribute nga a lot, because nit moom mënut a def moom kese, foog mu am ñeneen ñu ko jàppale.
Waaw, li ko waral mooy Pa Ousmane is very open minded. Pa Ousmane dafa believe ne moom kenn rek warut a def dara, and dafa ne yéen a ngi liggéey moom, so di ngeen xam naka la dee délégué. Xam nga nit ku la xool si biir nit ñi ñëpp, out of every jigéen bu nekk Seattle ak ñoo xam ne ñoo ma gën a jàng ñu nekk Seattle, ñoo xam ne ñoo ma ëpp experience, mu ñëw mu taana ma ne ma dama bugg ngay ma dimbali, nga support ma, dama ngaa def a board member. Loolu rek gom-gom boo xam ne la daf ko am ci man. Nekkul ne man maa ko mun de, but dafa believe in naa liggéey ak yéen, ñu seet naka la ñoo mun a gën a def affaire si mu yaatu ba nga xam ne ñëpp dinañ si xëcc. And man loolu laa gis ne loolu la nekk di def. Mu ngee jox opportunities to other people, because man opportunity bi ma jox, su ma neexee mun naa koo use suma CV bi ne I was a board member or I am a board member. Loolu rek daf laa dimbali si sa future. But also just the fact ne rek yaa ngee jànga moo, parce que nit ki jànga du passé. And booy share, just because xam nga, comme liñ dee Olof yi dee wax, ñu ne wax sa baaxi morom taxut mu wàññi dara si yow, waaye tamit jàngal keneen wàññiwul dara, daf laa gën a yokka rek. And that's what Pa Ousmane is doing, and that's what I like most about lim nekk di def.
Because mu ngee jàngale. So man dama encourage Gambians, young Gambians yi, comme Taf mu ngi koo def, he's giving back, mu ngee jàngal youth si. Let's have more Tafa Njie and more Pa Ousmane Diouf. Ñu seet Gambia bi nu moo demee. Let's encourage internship. Gambia laa gis ñun internship programs amu fi. Soo jeexalee school, that's it, they expect you to find a job. You need experience, and experience bi ni nga ko mun a amee mooy through internships, and that's what Pa Ousmane is providing, that's what Tafa Njie is providing. So let's have more Gambians ñoo xam ne ñu ngi am institutions fii ñoo xam ne they're willing to do that, you know. So Pa Ousmane is very determined, but I believe ne suñ ko pushee more, mu get more support, and ñun ñëw nañ ñu dem. I believe ne there are more Gambians yu nekk foofu, ay jigéen, ay góor ñu ko mun a support. So moom tamit na reach out to them and try to pull them, ñooñu tamit ñëw indi seen ideas.
Indeed, noonu rek la moo demee. Semester Avenue Hangout, daanaka nag ñëw neen si, you know, end part bi, and I think jàng ngeen lu bari. Leena, te yaa nekk suñu gan, te saa su ne rek si Semester Avenue Hangout bi, suñuy jeexal ak suñ semester yi, dinañ laajte ana yóbbali and all that. So ana yóbbali?
Yóbbali mu ngi si kër gi.
Si kër.
Yow soo paree dangaa specifically ñëw suma kër.
Si kër bi.
Waaw, maa yow ñu def yu baax.
Ah, kay.
Waaw.
Dégg ngeen lii.
Yow, wax dëgg neex Yàlla, danga ma dee inspire a lot. Parce que dama la dee gis how much work you put into Gambian Talents. And sa Semester Avenue bi, especially si airport bi, dama ko dee enjoy, you know, soo ñëwee semester yi, sa daw yi, you know, laajte yi, lan nga nama ak yooyu. Dañ ko dee enjoy. Maa suma jëkkër dañoo toogee di seetaan, di ree rek, you know, and we look forward to it. Dañ dee yàkkamti December jot ba ngeen dem si airport bi, ñu gis kana ñëw ak, you know, what we are missing out. And we enjoy those. And dafa tax mu yombal ñun tamit suñ dëkkin fale, seeing young women like you, liggéey yi ñoo def ak naka ngeen si fasee jom, moo laa won ne rek Gambian jigéen ñi am nañ lii bi, nañ leen jox opportunity si ñu push leen.
Waaw. Dégg nga, kon nag Gambian women yi am neen jom bi, am neen, you know, all it takes, yu ne ko defee rek ñu mun a dem si kanam. Waaye doole jigéen mooy support, suñ ko support rek du dem. Bu ko defee rek, Leena, lan mooy sa best part of sa holiday bi this year?
Man suma holiday bi actually mooy time bi ma nekk di spend ak suma family, suma yaay especially. You know, mu ngi just jógee si tenja ak yooyu, so mu ngi toog lu yàgga. Dafa ne war nañ koo mun a génne rek spend ak moom time. Obviously xam nañ ne miss nañ suma pa koo sëyal 49 years. Nga toog rek mu génn si sa ron, you know, xale yi fi nekk tamit nekk fee moom ñu jox leen break, you know, suma rakka yi ak suñ jabar yi ñu jox leen break, parce que ñoom tamit depuis bi lii happen ñu ngi try with all the emotions to support her, basically putting their, you know, emotions aside pour support ko. So ma wax rek ne ñoom tamit they deserve that break, you know. Family bi, side suma yaay, suma pa, ñëpp taxaw nañ ko, but it's time pour ñun tamit ñu take up that responsibility as doomam yi tukki. So, you know, just spending time with her, gis ko muy toog di waxtaan, di mun a reeyaat, loolu is the best part of my holiday. Waaw.
So lekka part bi ban la si?
Man njaayeen nga, dama nekk di oor rek.
Njaayeen buy oor, suma yaay Njaay la sant, waaye njaayeen foo ko gis lekk rek lay def, duma ko wax kenn.
Déet, yow kay wax nga ko ñëpp.
Déet, duma ko wax kenn, wax ñu lan nga gën a enjoy si lekk yi.
Waaw, man nag digga digga bugguma yi fi diw, so yaasa yeeg.
Jóobeen yéen a ngi dégga, dégga ngeen jóobeen yi, kaj naa ko, kaj naa ko.
Waaw, xam nga Kouthia Kenseng yeeg yooyu yi nga xam ne doo ko dee mun a am fresh, yooyu laa nekk di enjoy, yu neex yu saf yi rek.
Yu neex yu saf yi.
Waaw.
Su ko defee rek ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak askan bi lay seetaan.
Waaw, maa ngi, you know, wax ñëpp jërëjëf, wax neexut. Te li ma fi wax yëpp suma opinion la. Xam naa ne am na ñu ma gën a xam te xëy na they will disagree and that's fine. But ma foog ne rek lu nekk war nañ koo mun a waxtaanee, ku nekk wax sa ideas, ñu jël bi si baax. But may wax ne youth yi, especially suñ rakka yi, góor yi ak jigéen yi, you know, nit ki ak loo mun a def, ak lum xeebu xeebu xeebu, ak loo ko xeeb xeeb xeeb, amal jom. Waaye secret to being successful mooy doylu ak toppatoo sa kilifa yi.
Man dama dee wish ne suma papa mu ngi fi ba tey, may ko mun di defal. But suma yaay moo fi nekk léegi, so suma yaay lay defaral. Waaye nit ki ak loo mun a am, bul saaganee sa parents yi, bul saaganee sa yaay ak sa papa. Waaye tamit koo taseel si mbedda bi rek, jox ko opportunity, te xam ne war ngaa mun a jàng dara si moom, te xam ne àdduna bi dafa gàtta, buñ fi ñaawal dara, na yëpp rafet. Difference in opinion doesn't mean ne dama la bañ. Difference in opinion mooy rek ne agree ma ak li nga wax, waaye sa jëmmi bopp bi bañuma la parce que nit nga. So may wax ne ngeen góorgóorlu ñu liggéey. Dara xëyut rek sotti benn bés. Man, it took me over 20 years pour ma agsi fi ma agsi tey. Te maa ngi ñaan ma passé fii, waaye loolu tamit góorgóorlu ak patience moo ma ko mun a may, ak ñaani waajur. So ñu fonka loolu daal. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, dégg ngeen suñu mag ji naka la ko waxee, wax na wax yu am solo. Nii rek la moo demee si Gambian Talents TV. Wax naa leen ko, benn nag moom du koy mun, ñaar a koy mun, ba tey it ñu jàppandeku, su ko defee rek ñu dem. Ni ngeen gisee liggéey bu rafet bi, du Fatou rek, waaye am naa ñi nga xam ne ñoo nekk behind the camera, ñuy def liggéey bu rafet, rafet, rafet. Suma, naka la, wàcca bees bi, borom baara, Nabiya Sarr, moom it jàpp na si liggéey bu baax a baax a baax, ak ki nga xam ne nag mooy suma boss, di Moussa Jatta, Jatta Njaay, tubaabu la tiiro, moo nekk si gannaaw caméra yi. Ñoom nag ñoo def liggéey bu rafet bi, waaye soo leen gisee ñu mun a toog fii def programme yu mel nii, ngeen a comment, ngeen a text, ngeen a wax neex na, na neexut, ndax fii la baaxee, ndax fii la baaxee, ok, improve leen fii, bu leen improve fii. Gan yu mel ni ki nga xam ne nag mooy Lena Njaay Jaañ, ki nga xam ne mooy madame Jaañ, di Njaay Jaata Njaay, ki nga xam ne nag moom, macha Allah, jàngam ak li nga xam ne mooy xam-xamam bi nga xam ne moom la share rek. Lena, lii dafa neex, mënoon nañ laa call nga def comme semestre nga ñàkk a ñëw, mu nekk loo xam ne nag du ñu neex, waaye depuis buñ la callee ba saa si Yàlla tey, it's been easy, you know, yaa ngi nekk koo xam ne, you know, you're just nice. And ma laa wax ne yal na sa jàmm di yàgga, loo def si sa papa, ba tey naka la ko gars yi di ko waxee, si sa baay, yal na la ko Yàlla may nga toog ba yow it sa njaboot di la ko defal, sa kër di gën a neex, di gën a rafet, noo ko buggee rek yaa ko xam. Bye bye to you.
All right, thank you. Di wax jërëjëf si ñëpp. Di wax tamit ne pour man tamit ma mun fee toog, dama am kilifa muy suma jëkkër. Li taxoon rek
Kudos, kudos, kudos.
Li taxoon rek bi ngeen reach out and munuma koo def mu difficult mooy Pa Ousmane tamit fi ma taxaw. Waaye li ma ko wax rek mooy xaaral ma laaj suma jëkkër. Su fekkee ne it's okay with him, then ma def ko. And that was the only lii, waaye moom tamit he made it easy for me. May ko wax ne ko Jaañ, yal na sa jaama yàgga. Yal na nga toog ba sa njaboot di la ko defaral. Well, moom moo ma ko defal mu easy, parce que mënoon naa wax déedéet. Waaye di wax tamit ne rek soo gisee tey ma mun fee toog dëgga dëgga dëgga, mooy ñaani waajur bi ma am ak support bi ma am from suma jëkkër.
Jigéen ñi kon mel leen ni Leena. Leena, yow foog ma wax Awa Sow mu dugal la si jeeg ak këram, su ko defee ngeen def waxtaan. Kon nag bye bye Gambia, ba another time. Amina Fall, di ko wax jaajëf bu baax a baax a baax. Mbete it Amina Fall Jayte, chéri Jayte, di ko wax thank you very much, I love the outfit. Reach out leen to moom si number bi di 799 2658 mooy number am foofu noonu si Brusubi bi si highway bi rek. Bye bye and thank you for watching.
Ah, dama ne junjung rëkki na gar mi day waaj. Waa fan la? Fii la ci Quality Gesner and More. Moo bi lan la? Seetal gesner yaa ngi nii, borode yaa ngi nii. Mu ne déedéet, borode jigéen rek du ko sol. Damay indi borode jigéen, indi borode góor. Ah, laaw la cat. Kii daal nee na xam nga lu muy bañ, ñoo dugg ci bitig bi ne nangam laay ut, ñu ne amut. Lépp lu jigéen di soxla rek mu ngi ci bitig bii. Rawat na nag tubaarikàlla scrub yi nga xam ne moo xew si jamono, ndax nee na buggatul benn yaram yàqu. Scrub yaa ngi nii, body scrub yi, face scrub yaa ngi, day and night. Loo bugg rek ci jigéen mu ngi ci bitig bii. Cuuraay yaa ngi fi, house spray yaa ngi fi, waaye foundation yi anañ, ana powder yi. Quality Gesner fii nag la am ci Westfield. Quality Gesner nëbbuwul, maa ngi ni kuy nëbbatu du ko wax, mu ngi ne fanga ca kaw nag. Callal 753 4495, 250 0124. Ñaari nomba yi boo ci oo ñu uyu la. Xale yaa ngi fi, koo laaj mu waxal la. Ah, Quality Gesner and More.